Ak ku ñu du jënd xar, kooku da ngay dem nga liggéey, nga amal sa bopp loo jëndee xar. Boo amee xar nga tabaski, boo amul xar nga rey ginaar. Mais bu ko tënk ci ministre ak ci député, loolu doxatul de.
Léegi balaa ngay dem.
Waaw.
Convocation bi Oumar Sow, pour yow lu xew?
Li xew? Ah, li xew kay moo li daan xew rek, mooy ku teg ku toog ci plateau da ngay xam li ngay wax, waaye toog ci plateau boo paree am loo dagg, toog ci plateau boo paree ñu ne la da nga am buzz, toog ci plateau naan maa sañ a wax. Pape, loolu dafa war a jeex ci dëkk bi. Xam nga barki dem boo Njaay dañu ko invité fii ci ab site, mu wax ci bi ñu jàppee Ismaïla Madior Fall, takkal ko bracelet électronique. Foog naa li mu waxandoo ñëpp dégg nañ ko, kàddu yi la waxoon.
Man am na koo xamante ne Mu ngi ministère de la justice.
Moo ko wax de.
Moom avant ñoo takkal Ismaïla Madior Fall, barki alxuraan karim, léegi laa julli timis, mu ne Ismaïla Madior Fall au niveau du parquet dañoo décider bracelet comme ni mu ko commandé woon. Loolu lañ koy ñamal.
Donc c'était préparé, vous voulez dire?
C'était préparé pour te dire. C'était préparé et nous tous nous savions que Ismaïla Madior Fall dañu ko yemal bracelet. Et parce que lan, am na ñoo xam ne jàppoon nañu marché bracelet ñu ngi ci biir ministère, ñu ngi ci au niveau des parquets. Tey jàppoon nañ tey Ismaïla Madior Fall da ko waroon jox seen xarit. Loolu mooy dëgg. Ismaïla peut-être il ne faut pas parler, il est sous contrôle judiciaire. Mais dafa am ñoo xam ne dañoo jàppoon ne marché bracelet dañoo indiwoon ay nit yi taxaw pour ñu jox leen ko. Léegi comme jox Ismaïla Madior Fall defal def marché bi, defal ko en bon uniforme, am ko gagné man appel d'offre bi. Am na ñoo xam ne loolu lañ jàppal Ismaïla Madior Fall, ils sont dans des positions tey il faut ñu humilier ko. Loolu mooy dëgg. Te bés bu wax jotee nag dinañu wax, te bu ñu cité ay tur jotee dinañ cité ay tur.
Waa léegi moom daa julli timis ba pare.
Wax jot Wax jot na.
Pape. Ah, waat ci al mami, déglul, wax ci alxuraanu karim, julli timis ba pare, wax ci alxuraanu karim, waat ci alxuraanu karim. Li ma def rek laa lay delloo, yaa ngi dégg, n'est-ce pas Pape? Li ay kàddu moo ko wax, ay dem benn sama rakk jooju moo ko dalaloon. Léegi bi mu defee loolu ba pare, mu ne bu wax jotee dina wax, te am na ay tuur yoo xam ne mën na leen a tudd, dugal ay magistrat, ndax nee na magistrat yi nekk foofu noonu ñoom ñoo wax ne waa ji dañ koy takkal. Kon ça veut dire que am na ay tur ci li mu wax moom yoo xam ne ñoom ñoo nekk foofu di ko wax, te nee na bu waxtu jotee dina wax. Léegi nag wax jot na.
Wax jot na kay.
Dañ ko woo fee ci cybercriminalité, moom ko am fit la, xam nga moom ko am fit la.
Tey ah.
Waaw, 15 heures. Xam nga da nga naa gis ñu convoqué kenn sax mu dem taxaw ci géew bi.
Ñu bàyyi xel week-end.
Di xuloo policier yenn saa yi ñuy xëccoog yooyu, te àjjuma dafa xaw a diis comme ni ko gars yi di waxee. Man ku ma woo àjjuma du ma dem. Àjjuma dafa xaw a diis parce que procureur bi d'habitude
Dañuy teel a wàcc sax.
Waaw, day teel a wàcc.
Day wàcc nii 13 heures dem julli ji jumaa.
Day teel a wàcc, waaw.
Bu jullee jumaa, parfois yoon bi day xat, day teel a ñibbi. Donc parfois lundi nga koy gis.
Mën na ne.
Waaw, léegi comme moom nag moom ah.
Xadara.
Xadara, wax nga dëgg, bu fekkee taalibe Seex la dem xadara jumaa. Léegi moom moo wax, nee na wax bu jotee moom dina wax ay tur, parce que moom certifié que ne am na ay tur yoo xam ne xam na leen, te ci alxuraanu karim la waat, te timis la julli pare doo ko def émission bi. Léegi bu demee cybercriminalité, bu ko adjudant yi toogee teg ko, xam nga ñoom ku ñu bu la laajee di nga wax. Bu fekkee ne wax na tur yi ba ñu xam ne dëgg rek, dañ koy bàyyi mu dem.
Ah d'accord.
Bu fekkee nag leneen amul, ñu mandat dépôt ko. Ñaar yooyu moo ci am.
Lenn rek moo si garaaw si li mu wax.
Ay procureur tudd daal.
Mooy accusation yi mu porté ci magistrat yi. Les magistrats mënoo porté ci ñoom, dañoo am immunité. Les magistrats dañu dafa ñoom ci ni ñu leen formé, ni ñu leen tabaxee, dañu xaw a ute ak ñun ba mënoo porter ay accusations gratuites nii jëmale ko ci ñoom. L'objet de cette convocation là, li mu gën a viser mooy accusation. Am na ay magistrats yu ma woo ci parquet bi. Ça c'est extrêmement grave.
Waa parquet, waaw.
Te Ismaïla Madior Fall toogoon ne man it am naa ay magistrats ci biir tribunal bi yoo xam ne par courtoisie dañu may woo. Ça c'est très grave. Moo tax ma ne la Ismaïla Madior Fall mën na am DPAC, Moustapha Diop mën na am DPAC, moom mii bu demee mën na bañ a ñibbi.
Te sursis.
Et ça c'est des faits extrêmement extrêmement.
Sursis.
DPAC mooy détenu pour autre cause, comme nga sàcc bidon bi, ñu yóbbu la prison, tëj la 2 jours.
Ñu jàppee la kaas.
Ñu jàppee la kaas bi.
Jàppate beneen, waaw.
Waaw, mooy détenu pour autre cause.
Te Ibrahima Sall, sursis bi mu amoon 27.
Te moom mii doguma la sax, dafa war a yërëm ay mbokkam, parce que benn rakam sama classe militaire la.
Ku baax la.
Seen fans la, waaw kay.
Ku baax la, dañuy déggante.
Xoolal, dañ may woo, yaayam day jooy, seen waa kër, barki Seydina Mohamed, télé laa ñi ngi may seetaan, rakam day seetaan émission bi.
Rakkam moom ku baax la.
Suñ ko jàppee, seen waa kër dañuy jooye jooye. Moom na yërëm yaayam ak papam, waa ji yërëm ay frère am.
Waa kër yi ñun rek la ñuy topp.
Waaw, yërëm seen waa kër. Frère rakam boobu dafa baax.
Sursis bi mu amoon le
Militaire la, waaw.
Te pare ku correct la.
Waaw, booy bu correct. Booy bu
Sursis bi mu amoon le 27 janvier. Su toogaatoon fii ak 4 jours rek sursis bi jeex, waaye jeexagul fi mu ne.
Waaw, jeexagul te boo
Te daa war a delluwaat, te sursis la nekk ba tey.
Purger peine ba pare doo
Waaw, daa waroon xaar fi mu ne, bu mataatoon 4 jours après rek sursis bi jàll, mais 4 mois yi fi mu ne matagul, des na tuuti.
Mujj nga ci xarañ de.
Des na ay jours.
Xarañ nga ci de.
Des na 4 fan ci sursis.
Wil Pape Ousmane.
Kii yow yow Ismaïla Madior ñu takkal ko bracelet, Ismaïla Madior war a dóor pooj, war a julli si Yàlla.
Semaine prochaine la
Ismaïla Madior, vous imaginez Ismaïla Madior biir prison?
Ñoo ngi ci kii.
Mu dugg biir prison, yaa ngi koy imaginer yow, yaa ngi koy imaginer Ismaïla Madior.
Loolu la waxee di.
Biir prison, yaa ngi koy imaginer. Kon Ismaïla Madior du sant Yàlla, julli ci yonante bi buñ ko takkalee bracelet électronique. Ismaïla Madior dañ ko tegal mandat de dépôt, moom moo tànn bracelet électronique. Lan moo tax neewul ñu yóbbu ko prison?
Non mais Ibrahima, man gëm naa ne Omar Sow bu demee day.
Lan moo tax?
Parce que moom du waxantu te lu mu wax da ci am preuve.
Donc day teg dara ci loxo enquêteur yi.
Day teg dara ci table Enquêteur, man loolu moom gëm naa ko.
Salma.
Man dama ko dégg dégg, dama ko lire, autant pour moi, ci publication bi mu naan la justice de Diomaye et de Sonko, je pense que noonu la ko bindee.
Dictature.
Dictature. Loolu yaa ngi commencé xof de. Bu fekkee déjà da nga commencé joxoñ baaraamu tuuma Diomaye ak Sonko, ça veut dire que yow xeere gi ñu lay woo nekku ci yow. Parce que yow yaa wax say wax ba ngay dem ci plateau ba di wax, est-ce que Diomaye moo la yónni? Ba ngay def say révélation, Sonko moo la yónni? Am problème mu révélation, am problème mu maanaam coûte que coûte rek naa teg ay tuuma ci ndoddu Diomaye, Sonko wala tey régime am bi nga xamante ne moo nekk sur place. Bi ngay wax yow, Sonko yëgu la, Diomaye yëgu la, ñu woo la convocation nga ne la dictature de Diomaye et Sonko. Ah nag ñoom ñoo ñaaw bàjjen na dem wuy ji. Buñ ko waree tëj, tëj ko Vendredi lañ ne man ñooñu awma ci ñoom yërmande.
ci carte. Kàddu yi nga xam ne moom Ñoom ils pensent peut-être pouvoir rendre wala rendre service à Ismaïla Madior Fall, mais dañ koy gën a dugal.
Bàcc rek door. Mais Ismaïla Madior Fall déjà moom dugal na boppam, yow nga ñëw gën koo dugal.
Parce que moom ci émission Voilà, nee na ci administration bi dafa am ay xaritam yoo xamante ne bu dara di yoot ci moom wala dara di waaj a ñëw ci moom, dañ koy informer. Yow nga ñëwaat wax ni ka
Ah, yaa ngi sosal magistrat yi. Boobu fekk na yaa ngi sosal magistrat nag moom déjà rek délit la. Nga bañ a andi preuve bi dafa nekk beneen mbir. Mooy li ma ko waxee léegi, ku ciy dem plateau doo tàggu kenn, kuñ ci plainte nga bind tàggoo, bëgg nit ñi gunge la. Nit ñi nag dañoo tal tabaski, taluñu gunge kenn.
Fi mu ne am na yu ma bëgg a wax sax waaye
Ñi si demoon ñëpp a ngi fekk kenn jàppale tu leen. Gis nga ñoom ñoo war a xool seen bopp, xool ci ñi leen fa jiitu.
Ñi leen di rendre visite nag.
Non, wax man ñi leen di rendre visite wax ma ak ñoom, parce que la fañ boobu mbaam lay faral. Waaw, lu dagg moom ma lay fekki.
Bu dem Burkina.
Waaye ñi ñu fi jàpp tey ñu nekk ci kaso ba, gisoo kenn ku leen jàppale, gisoo kenn ku def manifestation. Déjà loolu rek ba ne la servir de leçon, nga xoolaat bu baax a baax boo toogee ci plateau li ngay wax. Wax neex na de, mais wax loo xam tam kenn du la ne cam. Mais à chaque fois boo toogee yaa ngi wax loo xam ne buñ la woowee boo jooyul da ngay jéggalu, wala nga ne waxuma woon ak lii, wala nga ne waxuma ak lii. Mag rek da nga war a am fulla ak fayda ak jom. Parce que yéen nii man dama yaakaar ci seen deret la nekk. Mënoo toog chaque fois ngay wax te li ngay wax mënoo ci andi benn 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 preuve. Bu ñu la jàppee tamit minute ay bandang bandang yi ñëw seet si la génn dem, la mu fay bàyyi du la jëriñ dara. Liberté amul prix.
Donc état de démence.
Ci bëri sax dañ la dul seet si. Ñu la tëjee dañ lay fàtte benn yoon, ñaari yoon lañ lay bindal wala wax ci yow, fàtte nañ la.
Fàtte rek
Nañ yërëm seen bopp nag te baal seen bopp.
Doy na waar.
Ah.
Waaw, le temps ci convocation Omar Sow du ñëw.
Ma ne Moom mënoon naa bàyyi ba sursis bi jeex, desoon na 4 fan. Waaye Yàlla baax.
4 fan mooy mardi lay jeex.
Waaw, mënoon naa toogaat tuuti rek. Fii ak 27 mai bii rek mu jeex. Waaye jeexagul.
Bougane gis na ko démb.
Waaw, Bougane bu fa jógee xam naa Burkina lay dem. Comme seeti na Abdou Nguer ba pare.
Non, moom daa amoon plainte bu ko xaar Dakar sax.
Waaw.
Lu muy def Burkina?
Loolu tam
Ci affaire oto yooyu ñu jaayoon te kiiwul.
Sonko Sonkolu seeti Abdou Nguer pare dem Burkina te aussi.
Day tibb tànk.
Pare naa si.
Ñoom ab bu ñoom kay ne newee foofu kay ñu ne Sonko dem na fa. Noo def mu bonde dem fa.
Day tibb tànk.
Boo demee ba waa sent bi jàpp la di nga xam.
Comme ñu ñëw ci.
Waaw, ça va, ça va.
Mais looy ree sànq ba léegi?
Kan?
Ci convocation Omar Sow bi.
Ah waaw, loolu moom lu ngeen bëgg ma wax.